Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di ci jiital kilifa yi, Sëriñ Muhsin Diop, Sëriñ Alaaji Njogu Fall, Sëriñ Bara Fall ñu àndal. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa autorité yi fi teew yépp, autorité étatique yi ak ci wàllu politique bi yépp. Maa ngi leen di nuyu, nuyu bokki jullit yi fi teew si yépp, waaye di jotlewaale nuyoo ak kaddu suñu mbokk Sidi Xaali Lo. Xam ngeen ne ñoo fi daan bokk di daje. Bëkk démb la ma woo ne daal jéem na ba tàyyi ngir bañ a wuute jotaay bi, waaye wér gi yaramam moo ko ko mayut. Te mu gis ne itam ñi fiy teew ñépp mën nañ ko fee teewaaleel. Kon ñu ngi jottali nuyoom bu baax a baax a baax, di jotliwaale itam kàddug sëñ Fallou Lo mi nga xam ne daanañu fi daje, mu bàyyi ko Kokki teewal fi sëñ Muxtaar ak daaray Kokki yépp. Ren ñëwut, waaye njabootam ñëw, sëñ Xaadim ak sëñ Muxtaar. Moom itam ñu ngi jotliwaale kàddoom, di jotliwaale kàddu sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Maam Thierno moom sëriñ Muntaxa, ñoom ñëpp di sunuy doom, ñu ngi jotli seen kàddu. Jotliwaale kàddu sëriñ Xaadim Njaay Rachid mi nga xam ne moom la ñu àndal ci jotaay bi. Alhamdulillah. Bisu tay bi nag day wane jëfi ki nga xam ne moom la suñu borom baaxee woon mu tàmbali liggéey bi ba mu yegg si fii, mu sëriñ Xasan Ñang rahmatullahi alayhi, rahimahullahu wa xafara lah wa askanahu fasiha jannati. Ndax bi mu fi daan nekk, kuy ñëw dëgg la alxuraan moo la yëkkati, waaye jëmmam itam dana ci am wàll. Tey bi nga xamee ne jëmmam teewul ci biir mbooloo mi nag, ay jëfam moo fi teew. Kon day wane ne ñi fi teew ñépp jëf yi mu doon jëf te suñu borom tabaraka wa taala ñu ñaan di am yaakaar ne nangu na ko, mooy li muy wax ne wa tarakna alayhi fil axirin, tarakna alayhi fil axirin. Boo fi nekkee lu baax, boo fi jógee yaa fiy jógee, waaye lu baax la moom suñu borom da ko fi bàyyi. Wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum. Borom bi danaa bind li ñu jiital ci lu baax, waaye itam danaa bind li nga xam ne moom lañ fi bàyyi ci jeexit lu baax loolu di wéy. Ndax lu baax moom su sellee rek ba suñu borom gërëm ko, loolu dafay nekk luy wéy. Alhamdulillah, yal na ko Yàlla nangul ab liggéeyam. Sëriñ Asan, li suñu borom tabaraka wa taala waxoon yonte Yàlla Yaxya, ni ko: yaa Yaxya xusil kitaaba bi quwwa, na nga jël téere bi jëliin wu dëgër, jëliin wu am kattan. Te loolu Boo demee ci mufassiroon yi, Cheikh Abdourahmane Saadi dafa wax ne bi jiddin wa ijtihaad, bil ijtihaadi fi xifsi alfaazihi wa fahmi maani wal amal bi awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi. Mu ne wa zalika tamaamul axsi bil kitaabi bi quwwa. Nee na farlu ci jàng baati alquraan yi, farlu ci dégg ay maanaam, farlu ci jëfe ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Mu ne loolu mooy matu jàpp téere bi bi quwwa, jàppin wu dëgër. La borom bi ne wallazina yumassikuuna bil kitaab wa aqaamu salaa inna la nudiiu ajral muslihin. Sëñ Asan al axs bil kitaab bi quwwa la defoon, jàppin wu dëgër, def ca léppam, jëmmam, njabootam, alalam, waxtoom, léppam. Waaye ku mu dégg wala mu yëg ne yaa nga ca liggéeyub alxuraan booba, foo mën a nekk dana la jéem a xam, fasanteeg yow kóllëre. Bu mënee ñëw ba sa barab dana fa ñëw. La muy bay nga xam ne sax doyul daaraam, waaye da ciy sédd yeneen daara yi, ni ko Cheikh Bara Fall waxee léegi. Nun ñi ci Ngaabu, jamono bu nekk dafa daan yónnee ay mboq ak dugub ak yépp, ndax rek jàpp ne alxuraan foo waay nekk rek day jàpp ne moom nga fa nekkal. Kon xusil kitaaba bi quwwa jooju, loola ca la nekkoon. Waaye la ca suñu boroom digoon Yaxya ne moom la ko ca defal, ñi ngi ñaan di yaakaar ne Yàlla defal na ko ko. Defal na ko xanaanan min ladunna, ku bari yërmande lool ci jullit ñi, di jàngal doomi jullit ñi ci loo xam ne du ca sart seeni waajur am ca benn taxawaay. Wa zaka, suñu borom defaloon na ko ak sell. Wa kaana taqiya, ñi ngi yaakaar itam suñu borom boole ko ca ña ragal Yàlla. Wa barran bi walidayhi, nekkoon it koo xam ne ci suufu kilifa yi waajuram la nekkoon ba wuutu leen, mosu leen a génn benn yoon. Walam yakun jabbaaran asiya, mësta nekk kenn koo xam ne ku ñuy ragal aw ayam la wala ku ñuy ragal dooleem la, waaye lépp yërmande la ko doon séq ak jaam yi. Moo tax kon la ca suñu boroom wax ne moom lay fayee loolu ci ñetti bis yi nga xam ne moom la doomu aadama am. Doomu aadama ñetti bis rek la am: yawma wulida, wa yawma yamuut, wa yawma yub'asu hayya. Wa salaamun alayhi yawma wulida. Loolu mooy dundub àdduna bi, am jàmm ci fi nga juddoo ba bi ngay faatu. Wa yawma yamuut, am jàmm ci bis bi nga faatoo, nekk barsax ba ba ngay dekki. Wa yawma yubxasu hayya, ak nag bis bañ koy dekkal mu dundaat nag, nga xam ne mooy dund bu mujj ba, te mooy dund ba dëgg dëgg dëgg. Ñetti salaam yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla defal. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan, nga xam ne mooy ñaan gi gën a rëy, mën ngaa wax ne mooy ñaan gi gën a rëy ci ñaan bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ca tawassule, gis ñu mu tawassul ko ci geneen ñaan. Daf ne: allahumma as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw ansaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indak. Lan lay ñaan? An taj'ala alquran alkarima rabia qalbi wa nuura sadri wa jalaa husni wa zahaba hammi wa xammi. Xam ngeen tawassul boobu, bi kulli ismin huwa lak. Borom bi, maa ngi lay ñaan ci wépp tur woo am, woo xam ne yaa ko tudde sa bopp, moo xam wàcce nga ko ci téere bi, wala nga xamal ko kenn ci sa jaam yi, wala nga denc ko ci sa ilmul xaybi indak, nga xam ne xamaloo ko kenn. Sa tur yooyu yépp maa ngi la ciy ñaan nga def alquranul karim muy rabia qalbi, muy liy dundal sama xol, di ko naatal, di li leeral sama dënn, waaye di li may tàggale ak njàqare ak tiis. Sëriñ Asan, Ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala dugal ko ci biir ñaan googu, te am nañ ci yaakaar lool. Alxuraan dong moo doon yitteem, moo doon soxlaam, amul woon soxla ci leneen. Kon nag Yàlla na ko Alxuraan wétali ci bàmmeelam. La borom saati bi di wax ne: wa haysul fata yartaau fi zulumatihi min alqabri Yalqaahu sanan mutahallila hunaalika yahnihi maqilan.
Déedéet, bul dugg, bul dugg Moodu, wetul. Wetul ne la. Ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Wa min ajlihi fi zurwati al-izzi yujtala. Nee na fu nit nekkee ci Alxuraan sëgg ci, nee na bis bu demee bàmmeel, Alxuraan day nekk leer guy melax ci biir bàmmeelam. Yalqaahu sanan mutahallila. Nee na foofee la ko Alxuraan di ndokkeel nag, hunaalika yahnihi maqiilan wa rawdatan. Suba ngoon Alxuraan di ko ndokkeel. Mu ne wa min ajlihi fi zurwatil izzi yujtala. Nee na looloo tax dayob tedd nga fa mu yem ci Alxuraanul Karim lañ koy sàkk. Kon nag yàlla na Yàlla gën a barkeel daara ji, gën ko wéyal, ñëpp gën a taxaw, njaboot geeg ñi fi génne woon ak waaye rawatina nag ñi fi seeni doom di jànge. Tuyaa ba ju toll ne sa doom ñu jàngal ko Alxuraan, boo ca sàgganee ba bokkee woo ca dara, ñàkk nga yiw woo xam ne mënatoo koo dabu fenn. Kon daara ji laajuñu kenn laaj boo xam ne dañ la caa géttan, waaye bul nangu sa doom ñu jàngal ko Alxuraan. Te nag rawatina ci sax yiwu ñu jàngal ko Alxuraan, waaye yoralal la ko, di la ko dundalal. Te dund ba moom yow la waroon. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ñu gàddul la di la dundalal sa doom, di la ko jàngalal Alxuraan, di la ko fajal. Ëllëg ak si biir képp sa doom jooju bu wekk nekkee ne nekk na waladun saalix bi nga xam ne bokk na ci li kii yaakaar bu fi bàyyi ko, te salaax boobee mbaax googee yow participe woo ca dara. Ah, kooku day kon bu wutul la ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu bàyyi doom ju baax dañuy wax ak ñaanam di jëriñ way jur wa, mooy doom joo xam ne way juróom bokkoon na ci la ko tax a baax. Kon nag nii ñu wax na am mbootaayu ñi génne woon ci daara ji, ñu ne joxe nañ 10 millions, waroon nañ ne mbootaayu ñi seeni doom di jànge ci daara ji, ñoom itam joxe nañu lu na toll. Dañu fexe ba bu ñu fi dajewaatee déwén ak jàmm, incha Allah, Yàlla na ko ñëpp fekke, bu leen kenn man ci liggéey, ndaxte kat defaluñu kenn, seen bopp la ñuy defal, aw yiw la ñuy fàggu. Kon nag Yàlla na Borom bi tabaraka wa taala sàmm daara ji, dolli sëñ Asan njëggal ak yërmande, te sàmm njaboot gi bu baax. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Jërëjëf. Ah, teel, teel, teel ma, teel ma.
Waaw, kon.